Dañoo toll ci réew mu nga xamante ni dama mos a dégg Cheikh Bamba Dièye mu wax ko et bind na ko sax ci livre am bi, mu ni toll nañ foo xamante ni maanaam dañoo yàq jikko yi ba yambar yambar mooy yab, moo yab jàmbaar, yambar yi ñoo yab jàmbaar yi. Ah, léegi bu ñu demee ba nit ko nga xamante ni yow maanaam bu fekkonte ne ba jamonoy baax la, ba jamonoy baax, yow amuloo kàddu ci pénc, nga fekk koo xamante ni dafa liggéey ci réew mi, liggéey loo xamante ni boo xoolee yow ñi nga xam wala say mbokk wala yow ci sa jëmmi bopp mi ndamoo loolu noonu, 0,5 % bi defoo ko. Parce que quoi qu'on puisse dire, ñu ci bari dañuy jaawale Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni peut-être moom mooy chef d'entreprise bi, homme politique bi, ak des médias mi nga xamante ni peut-être fa la ñeneen ñi di liggéey. La dernière fois maa ngi jàkkaarloog benn chroniqueur, mu ne: "Ah, yow chroniqueur bu Bougane nga." Ma ne ko: "Yaa ngi def erreur, je ne suis pas chroniqueur de Bougane." Mu ne ma non, parce que en réalité, malheureusement, dañuy jàpp ni dañuy jël l'image de Bougane collé ko ak Sen TV. D'accord, loolu garaawul, mais li garaaw mooy di wax lu nga xamante ni yow maîtriser woo ko, xamoo sax, maanaam amuloo ci benn preuve, parce que tout simplement yàpp nga ña fay liggéeyee, journaliste yi ak chroniqueur ak analyste yi fay liggéeyee, mais aussi yàpp nga ki nga xamante ni moom ngay waxal di Bougane, nga xamante ni bu fekkonte ni dañoo nekk ci réew mu normal rek, yow du ngeen bokk sax yéen ñaar jotaay fu ngeen di jotaayee ba ngay
Et encore Momo, je pense que média dafa romb sax ñuy toog di wax naan tel patron de presse a une mainmise sur sa maison de presse, wala tel patron de presse mooy joxe une bi, tel patron de presse mooy joxe sujet. Te loolu média daf ko dépassé, c'est-à-dire Une personne normale, logique, sensée, qui travaille dans une boîte ne devrait même pas tenir ce genre de propos, Fofana, parce que loolu yow boo ko waxee rek, ça signifie que xëy na yow dañ laa def noonu, moo tax nga xam ne loolu am na ñu koy def.
ñi wax loolu xam nañ ko de. Non Nafi, ñoom ñiy wax lii di nekk ci Ay journalistes wala ay chroniqueurs.
Xëy na ñoom loolu la ñuy dund.
Non, ils sont de mauvaise foi. Xam nañu ne li ñu wax amul, parce que ñu ngi ci yeneen médias yi, xam nañ ne borom média boobu du fa ñëw wala du joxe ay injonction. Ñoom xam nañ ne li ñuy wax amul. Mais dañ koy wax pour yàq, pour dénigrer. Loolu moo tax ñu ko ki ñi lay wax loolu ñoo la gën a xam ne Bougane du teg tànkam Sen TV. Ñoo la gën a xam ne Bougane du gisanteeg les employés de Sen TV. Mais dañ ko wax juste pour yàq Bougane, pour yàq Sen TV.